Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond-point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Waaye xam naa li nga wax moom convaincre ma. Loolu am na solo. Léegi nag yaa ko wax sànq, Gris Bordeaux. Léegi nag bonne nouvelle, Ama Baldé moom wér, wax na ko démb ci interview bi. Heureusement guérison bi nga xamante ne tey mooy dëggal ab wéram jot na ci boo ko déposé na ko sax su ma juumul CNG. Waaw.
Ah, kon loolu kon Gris tey dina nelaw.
Nga ni Gris?
Tey dina nelaw ndax dafa bëgg bëre nii.
Daa bëgg a bëree pour combat bi wàcc ko, daa bëgg a bëree pour daan Ama Baldé.
Non, da doon préparer Balla Gaye, Gris Bordeaux. Ci biir préparation bi affaire yi xat, affaire yi metti. Léegi nga jóge ci takk, xam ne yow préparation bii nga yor nii, soo ko continuer tuuti rek, lépp loo ci bëggoon di nga ko am. Mu profité, ñu proposé Ama Baldé, mu jël décidé nag. Saa yu ma demee écurie ba di jàppante Gris, dama ko naan: mais yow lii xanaa yóbbuloo ko woon Balla Gaye, comprendre nga? Mooy moom it mu nekk koo xam dafa mën communiquer, dafa mën communiquer ak nit ki nga xamante ne yenn saa yi sax mu xeeb boppam ci wax bi muy wax ak yow, mais moom dalay tijjil pour nga wax. Parce que keroog rek maa ngi seetaanaat, fekk lii dama ko waxtaan sama gars yi, maa ngi si seetaan ak Gris Bordeaux, kii Lac Rose bi muy def xam sa mbër. Gris li mu ñu waxoon foofu nañ ko jël ñu tegaat ko, mooy li ma lu fi expliqué rek. Ñaari booy yi bu ñu nekkee ci li ñu war a nekk, lu waay di am ci làmb dinañ ko am. Di expliqué bu ñu bàyyi seen loxo, parce que xam na ne bàyyi loxo dafa yomb, ndax ñii ñëw di la bàyyiloo sa loxo dañ lay gëmloo ni ñoom ñoo lay assister pour yóbbu la ci kaw. Jël loolu sa weccit, investir loxo ci yoo xamante ni da ngay dem nga def foofu sa xaalis, nga jékki-jékki loolu gisatoo ko, ngay lijjanti nag bagage boobu noonu, dootoo tal entraînement, nga commencé sa xaalis di diig, sa entraînement di wàññeeku, sa performance di wàññeeku, ba nga dem ndox ma. Moom nag day waxtaan ak yow, di expliquer détails yi, làmbam nu mu mën a toll, dafay taxaw ak yow, wax ak yow, ne la loo gis yow nga wax ko, moom mu wax la, ku nekk waxante. Gris dafay def loolu. Léegi nag mu nekk ci entraînement yoo xamante ni ñëw na sax pour jege si, mooy li ma doon wax, kii nar a jóge mbaaw di ñëw, yenn saa yi embouteillage bi, yenn saa yi essence bi, yenn saa yi heure bi da ngay mujj tardé. Mu ñëw pour jege si pour préparation baax, parce que boo xoolee préparation ak Balla Gaye bu njëkk bi, li taxoon moom bu baax, ñun ñëpp dañoo nekkoon regroupement Kër Moustapha Gueye. Da ngay baax trop parce que yow da nga jege yow li ngay dem defi, da ngay tëdd nelaw ba yeewu, boo dawalee même pas 10 minutes nga dem fi ngay entraîner. Ñun bu ñu mosaan xëy dem ci géej gi, géej gi jege nañu BCEAO, da ngay entraîner ak sa kër su nga ñibbi si kër Moustapha Gueye, nga lekk, nga naan, nga nelaw, nga yeewaat salle bi ñu doon entraîner tout près la, da ngay dox sax, jarul oto, nga def nga yow nga entraîner, nga pare nga ñaan, nga nekk, nga nelaw, guddi gi nga nelaw ba nice. Yenn saa yi 5 heures pile nga départ dem ci écurie ba, même pas 15 minutes yow nga àgg entraîner ba 21 heures nga ñibbisiwaat. Mais kooku da ngay am doole. Boo demee stade Balla Gaye, lu mu mën a doon Gris Bordeaux jour boobu, ci koo xam ne 8 heures ci suba la ñëw ci stade, récupéré wul, nelawul, deful dara, ba 21 heures moom mu bëree ak yow, bëree ak yow ñaata temps, li fa xew yëpp moom moo ko fa def. Loolu laa lay expliquer, moo tax man la jege bi dafa am solo. Moom nag bii daf ko jaral mu ñëw jege si. Moo tax ma ne Ama watu na, mais na gën a.
Mënoon naa bàyyi karaw gi mbaa.
Mën na bàyyi karaw gi parce que ragal naa coup yi bis bu ko dalee ci ndel bi.
Dina Ama ragalul coup de.
Non, bu ko waxati. Mbër boo gis mu ñeme ku wéru, xamul ku mënul dóor rek moom mooy ñeme ku. Loo xam ne bis bu amee am bis bu la dalee day am impact, nga naan da nga ko ñeme pour lan? Mu ngi mel rek kuy dawal oto ne moom ragalul choc.
Ah, moom da ragalul ko.
Non, maa la ko wax de, bu làmb ji passé, ku xàccati dina la fa bàyyi dem yoonam.
Bu làmb ma Gris Bordeaux.
Comme ça nee nga dugal na affaire bi, kon dinañ jàpp date bi. Yàggatul. Non, bu ci jugee moom, ku nëpp loxo bi, Ama Baldé dina leen yii bu bule lii dal. Maa la ko mbiibee fi bindal.
Mi tamit mbaax seetlu nga ko.
Non, maa la xam ne ma la.
Nee na moom ngonk la de, ngonk, xam nga ngonk.
Ngonk mooy mbaam bu dem ba mënatul jur.
Ngonk daal la wax, ngonk daal la wax, xam naa ne mbaam.
Bi ma xam.
Mooy mbaam kay, moom nee na moom ngonk la. Nee na Waaw, démb nee na ñu am ay ngonk lañ fëgg bopp
Mënatul jur. Gis nga fëgg bopp bi. Kon li ma lay wax mu ngi ñëw. Xam na ne affaire bi ci bopp bi la jëm kon.
Mais problème bi daa
Bu ko jëlee billaay, xam nga Balla Gaye di ko jël tànk yi coos muy salsa. Ama su ko jëlee, man maa la ko wax. Xam nga wan taramera wooy boobu njëkk boobu dina ko fecc ci stade bi, te bu toogee du jugaat. Li Xaadim Njaay naan xar bi bis buy lekk day toog, dina dal Ama Baldé.
Mais Ama tamit dafa jël coup Malick Niang de.
Non, du benn yow, kuy du benn de.
Ama koo mënti doon mu dox sa kaw.
Ah, bisimilah, na ñëw. Gris sax man loolu laa bëgg, mbër buy dox ci kawam, parce que man yenn saa yi Gris ba ma jéem a dox ci kawam, mais ma gis ay freinage yu baax, ma ni ah.
Mais freinage day fekk nga pare. Waaw, say frein baax. Bu baax a baax a baax.
Li la Abass Ndoye waxoon rek, dinañ delluwaat ci wax jooju noonu. Mooy buy ñëw stade day pare. Waaw, di nga entraîné, di nga pare, liñ naan di nga fecc ba ndigri damm. Mooy ngi Abass Ndoye waxee woon, noonu lay demee. Maa ngi koy nuyu bu baax. Sama père boobu nga xam seetaanul benn yoon.
Lan moo tax ngay minimiser Ama Baldé nii ci kanamu Gris Bordeaux?
Waaw, mais Gris Bordeaux kaay ma dara de, mbër boo ciy wax ak moom nii bu ko yebee, dañ leen boolewul ci géew bi de. Kontel combat am yëpp, mbër yëpp la wan lu dara jarul.
Amee non, waxuñu ay dóor kese, dóor kese, man kay daan naa.
Mbër bu mu ci bëreel ba pare sax nit ñi xam sa faay. Loolu mooy làmb. Moom bërewu fekk benn mbër, làmb ji pare kooku di ko yeb. Bu ci pare bu kooku di continuer, buñ koy daan ci côté boobu lañ koy daanale. La preuve, bi muy bëre Yékini wane na loo xamante ni bi Balla Gaye ñëwee fa la jaar daan Yékini.
Kon yow gëm nga ne Ama Baldé mënul yëpp Gris Bordeaux?
Non, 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 non. Ama Baldé su bëree Gris Bordeaux ba pare, barki Xaadim Rasul dootul yëpp yëpp. Yow Balla Gaye bi mu bëree Gris Bordeaux ba pare, ñoom këccëb lan lañ la doon wax? Booy nañ moytu, booy nañ lii, booy nañ lii. Balla Gaye bi mu toogee plateau lu mu leen wax? Gris mii mënoon bëreel nii, mais Gris du yaafus. Loolu dafa doy.
Kon baax na, loolu am na solo. Xam naa ne léegi Kajoor Production jàpp date bi, dinaa ñëw sa diggante ak booy yi ñu wax nag instant bii nii. Mais Gris 2 tamit yow dafa mel sa bukki bee ko matt de, moom tamit mënut am combat de.
Gris 2 waa gars yi dañ ko xonal rek, ndeysaan, dama ko yërëm sax, yërëm naa sama bopp.
Ko xonal wala daa toll wala gars yi?
Non, mais gars yi ñoom, gars yi kay moo la dara fekk sa loxo ngi dal pare. Man kay làmb ji sax damay bëgg lenn ñu def ko trois rounds, ñaari mbapat, benn bi parce que ñoom bëre rek lañ bëgg. Ñu bëgg nañ kuy bëre, mais ku diis bëgguñu ko, kuy téye boppam bëgguñu ko, kuy dóore bëgguñu ko. Mais mbëri nañu waxtaan suñu biir, ñu jël làmb ji léegi dem ci simple bi kon. Ah, comme ça ñoom bu la leeree ni da ngay maa ngi ñaa benn defet la am, kenn nangootu ko jël, pour lan loolu? Gris 2 benn defet la am, kenn nangootu ko jël, pour lan loolu? Ah, champion bu mel ni Yékini Junior, kooku gisatoo ko fii, pour lan? Te kooku làmbam yëpp a neex. Mu nekk mbër boo xamante ni vraiment bu ñëwee taxaw ci digg géew bi, Yékini Junior musul def yëfu defeyaa, mais kenn jëlatu ko. Mais làmb ji moom lan la? CNG bi moo war a jékki-jékki ne mbër yii nii dañuy bëre ñii ak ñii ñii si seen biir, sinon ñu dindi fi sa licence, parce que mënoo fi nekk tànn sa benn yoon. Xamam la du say glace di teg crème bal bastik nga lekk, kaani bu ñëwee nga ne nañ ko teg na le poobar bi du ma ko laal, mais loolu mënu nekk. Di toog ay 4 ans doo bëre, loolu du yoon. Papa Sow lan moo téye carrière am ni? Papa Sow day toog temps bu yàgg du bëre. Naka ngay nekkee benn boy def ci làmb 5 ans wala 10 ans, mais bëre ay 12 combats, mais yow chaque année rek ngay bëre. Mais ñun dañu war a bëre.
Ah, ok, yow tamit am na booy yu ñu tudd instant bi, gis naa la yaag ñaabu ndaw ngeen di tëkkoonte ci live bi keroog de. Booy boobu instant bi doole ji see doole ji bari na de, te maam la mujjee daal.
Waaw.
Nee na maam.
Tapha Gueye 2.
Te Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2 daan na fi ku ne. Ah, gars yi gis naa sax ñu naan ñaabu ndaw waru woon a jël kii, mais daan ku mel ne Tapha Gueye 2 tamit baax na ci palmarès.
Keroog dama ne ko dafa waroon yóbbul Tapha Gueye 2 2 millions, xam naa ne day métti ci moom, mais dafa waroon jël 200 000, dama fekk ko mu toog mu sukk ci ay tànkam jox ko Tapha Gueye 2. Loolu mooy yoon. Moom ñaabu ndaw loolu la waroon def.
Kon bu bëree yow kon 300 la lay indi.
Ñaabu ndaw de, waaw, mooy li ma doon wax ci début bi rek laay delluwaat. Làmb ji léegi nekkatul palmarès, parce que ñaabu ndaw Bu ñu demee ba ne général la laa bëgg bëreel, général tamit tëjul ko bunt bi ne ko waaw, mooy li ma la waxoon rek, ñi may nekkal samay kilifa lañ, nee nañ ma bu fi nekkati di kii, parce que làmb ji moom du da ngay nekk septième escalier di xaar ko nekk septième wala huitième. Léegi da ngay tourner sax jël ki nekk deuxième escalier.
Dafa prouvé.
Waaw, mais prouvé bi, waaw, dafa prouvé, garaawul, yooyu yëpp du ma ko bañalati. Mais daal moom mooy li ma koy wax, xam naa depuis jour boobu xam naa dem na wax ak ay mboqam, buñ ko nangulee mu ñëw, parce que moom warul dugg ci lu amul ndigal. Bu ci duggee nii nag moom it ci géew bi lay xamee ne am na combat. Bu ñu arbitre bi làmbee ba pare, man su may ñëw si saab du muy ndey lex.
Booy bi du ragal de.
Samay ngaam day nuux.
Du ragal de.
Suñu bi di jàkkaarloo, non mais sañ na ragal.
Nee na Gunaas la dëkk.
Kooku mbooloo moom sañ nañ ko topp, moom muy entraîné, moom muy ñëw foofu, moom mu ragal. Non, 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 non. Pam Ndoye, premier combat am bi ñu ko ngembee, moom muy dem stade, ñun luñ ko wax ci biir ngembkaay bi, dama ne ko: "Pap, léegi nag yow bis bu ñu demee ba stade, yow yaay dugg ci biir géew bi, yow nga bëre." Am ku nekk ci suñu côté, mun naa bañ a tudd turam, mu ne ko: "Pap, bu ragal de." Lac Rose xam lu mu ko tontu? Ragal kii sañ nañu yàpp di dem foofu di ragal. Mbër du ragal. Mbër bu ci ragal képp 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 dese, toogal nga xam ne yow ñi lay topp nii ñoom du ñay ragal. Nga waxtaan seen biir, nga leen: "Ah, lii kat dama leen bëggoon téel benn drapeau, mais mënu ma ko téye quoi, vraiment attanu ma ko." Sama benn papa dafa demoon nekk Baye Fall, mais bi mu nekkee Baye Fall, ndeysaan, kilifa bu mag la fii ci réew mi. Mu daal di ñëwaat nag, toog ak nag kilifa yu mag yi, ne leen: "Ah, man damaa décidé woon daal pour dem nekk Baye Fall, mais charte yi ñu fi teg yëpp man daal vraiment mënu ma ko." Barki Xaadimu Rasuul, kilifa boobu noonu après mu naw ko, mu ne ko: "Li nga wax nii de, ñu bari bu ñu defoon nii." Parce que nee na moom de un toog di banque say tànk rek temps bu yàgg boobu moom mënu ko, di saxoo baatu laa ilaha illallah mënu ko, doo waxtaan ci ay détails mënu ko. Moom dafa bëgg ay lido, bëgg ay bëlot, te Baye Fall du def yooyu. Moom mu bàyyi, te terewul moom mu ngi ci fii bi di dund. Nit loo mënul da nga naan mënoo ko, mënuma téye seen drapeau, kaay leen am leen. Mais nag soo ko mënee téye nag, ah, ñoom dañ koy xam, nga xam ko, match bi tas.
Lan moo tax Pape Ndoye buy bëree ak tarkindaa yi rek nga mel ni yow booy yooyu dañ laa reer sa taw?
Non, demeewul noonu. Pape Ndoye, ñu bëri xamuñu leen. Pape Ndoye dénkaane la ci man. Pape Ndoye sama rakk la, Pape Ndoye sama frère la. Pape Ndoye mu nekk nit ku am respect, nit la koo xamante ni vraiment sooy wax ak moom sax du sëggi xool la. Moom it mu bëgg ma trop, wallahi azim.
Non, yow du problème du loolu kese de, tarkindaa yi ci boppam yow nga bëgg muy bëree ngay kii.
Suy bëreeg tarkindaa yi te moom foofu dafa war a dem. Déggoolu ma ne ba père, suñu père Max Margan ne ko: "Kaay, écrit bi fii, loo fi waxul du fi am." Man foofu laa wax Pape Ndoye, dama ne ko: "Tarkindaa yi, même boo demee ba bëri jëg roi des arènes, ñu ne la benn tarkindaa ngi nii, bàyyil combat boobu nga jël leen, parce que da nga leen di daan, yaa leen mën, nga defaral leen bagage, nga dem bëree jeg sa roi des arènes."
Ña fa des de.
Kan moo fa des?
Mama Lamine.
Mama Lamine dafa dof bay jël Pape Ndoye.
Combat bi ci Pape Ndoye la yàqoo.
Waxoon naa fi kii benn mbër bi te mu ñool nii, Abu Ndiasse. Ma ne ko: "Pape Ndoye da lay yenu sa loos bi, Pape Ndoye dina ko damm." Ma waatal ko nag ci stade bi, ah, mu ngi may dégg, mu saaga ma. Ma ne ko garaaw, ndeysaan, da doon damm loos bi parce que xamoon naa ne da koy yenu. Léegi nag keneen ki nga wax léegi, Mama Lamine doful, du jël Pape Ndoye. Non, du ko jël, du ko jël.
Sax du ko jël. Mama dafa am lu muy ragal ci àdduna di xeex di bëre.
Na ko jël.
Mama de réew mi moo jëf fit.
Bu ko jëlee de, kaay ma leeral la leen, booy bi da koy yenu de.
Foo ko attan.
Pape Ndoye da koy yenu, xam naa ne ma la Pape Ndoye da koy yenu, da koy buddi, te bu ko jëloon suba bu ñu waree booy buddi ko.
Macha Allah, loolu am na solo, mais yaag Bébé Saloum tamit combat la de.
Baax.
Boobu lamb la.
Waaw.
Même Mama Lamine, yéen ñaar lamb la.
Baax na, man déggoo li ma la wax. Làmb nii may waxee yow nii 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 nii, nekkatuma ci yooyu noonu, parce que dama am kilifa, nee nañ ma bul defati lii, defal lii, te loolu laay def.
Marle.
Pare naa, mais Marley depuis suñu combat bi waroon taxaw depuis yàgg na, moom it dafa moytu, moom ak kii benn mbër bi voyage na trompeur, ñooñu dañu doon gis ni.
Ñaq jariñu.
Waaw, ñooñu ñëpp ñàkk jariñ.
Ñaata, deux fois wala trois?
Ñàkk jariñ.
Deux fois, waaw.
Waaw.
Def leen ni Pambay rek.
Waaw.
Yéen ñaar làmb la ah.
Si bañu ma lool.
Bëgg yow lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy sama père Moustapha Guèye, Lii may wax nii nag ci sama xol bi laa ko jëlee, ci weeru koor laa nekk. Ma ne nit ku baax la. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, nit lu ko xamante ni billaay booy waxtaan ak moom sax dalay jox benn cër boo xamante ni nekkul li mu wax rek la ñuy teg, day wax nga wax mu déglu la. Mu nekk nit koo xamante ni lii yàgg naa ko bëgg a wax trop, mais man xam nga li may génn ci interview yi bëriwul. Mu nekk nit ku baax, nit ku rafet xol. Bilaay am na nooy séq ak moom sax day jooy. Barki Sëriñ Tuubaa, maanaam li ñuy wax doomu yaay la, loolu dëgg la ci moom. Parce que man waxuma ci moom que dama bëgg a wax ci moom nii kese, lu ma dund la. Nekk naa këram, fréquenté naa ay njabootam, fréquenté naa soxnaam, fréquenté naa ay doomam. May nuyu au passage seexu naa sama sëriñ boobu, doomam la. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni dafa yaatu, mën a uf njaboot. Barki Yàlla, suy wax ak yow sax da ngay xam ni kii dafa baax. Boo nekkee ci situation da lay taxaw. Bi may bëree kii te xoola lu mu metti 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 metti, soo ko baaloo moom mu baal la. Bi may bëree combat bi nga expliqué léegi, ñàkk jaruñu ma ñëw, moom mu daj ci coono, këram laa ko préparé, mu daj ci coono, indil ma ay affaire sax pour sama làmb, ma dem man ma gañe ko, ma dem bëree nu ma neex nag. Ba moom sax bi muy wax ci interview mu ngi naan général dama naroon wàcc foofu noonu sax dóor ko mbéj di wax de. Ah, léegi ci guddi gi affaire bi metti ma, ma dem sama kii benn kër papa benn tali, père Lam, papa Babacar ak ñoom mama, sama papa la, dafa may ñaanal bu baax. Ma dem toog di waxtaan moom, Tapha Gueye woo ma, ma jël, mu ne ma: "Général, yow da nga yabaate wala yow sa bëre bii lu tax nga bëree nii, yëfu yabaate yi." Tàng nag bi muy wax ak man, man ko: "Ah père, man de maa ngi jégalu." Mu ne ma: "Ah kon jégal nañ la." Xoolal loolu, su ko neexoon moom mu am nu mu taxawee wax ak man ba wax bi sax jur leneen, mais mu ne ma jégal nañ la. May ñëw di préparer Pambaay, mu daj ci coono, ñëw ànd ak doomam esat, ñëw toog seetaane ko pression, ma daan mu jubilé. Kooku nit ku baax la.
Mais loolu moo ko war tamit.
Waaw, mais bu ko neexoon du ko def. Tapha Gueye xam nga Xaaral, xam nga Tapha Gueye tey su fekkee tey ci làmb loo fi mën a wax rek, moom da koo duy, da cee yenu duy ci poosam muy siit succès.
En tant que directeur technique.
Liñ ñu expliqué fii ak liñ fi seetaan, moom sax faf succès bokk ko woon kenn. Xam nga tey succès yi da ngay dégg ni diw ak diw diw diw, non, moom kese la woon nekk chef. Sama benn yaay mu ngi may expliqué, nee na ma dafa jógee, dafa ñëw Gàmbi di ñibbisi, moom ak ñeneen, douanier yi jàpp leen. Bi leen douanier yi jàppee, Moustapha Gueye dafa ñëwoon foofu. Nee na moom mu jóg dem ci Moustapha Gueye, nuyu ko, ne ko ñun de dañu jàpp fee. Moustapha Gueye ñëw wax ak douanier bi, ñoom ñu bàyyi leen, ñoom ñu dem. Loolu succès moom moo ko mën ak def fi dara. Kooku nag ba pare, mbër boo fi gis moom fi moom kër, mbër yi amuñu fa kër. Xam nga kooku kon moom mu ngi sant, taxawaaluwul. Xam nga mu la loolu nag lépp lépp bis boo ko dajalee ba pare war a encadrer boo yoo xamante ni fi mu toll nii mën ngay encadrer koo xamante ni mën nga nekk ak moom 5 ans, 6 ans, doo gis yaayam, doo gis papam, moo fi am. Bu demee ba commencé fël tey, am ñu ñëw jege si ñooñu ñëpp, yow nga dajale ko. Amul ci ñun dërëm. Man de moom Tapha Gueye amul ci man dërëm, te pourtant suy wax day wax ci man lu rafet, daf may conseiller, daf may jàppale. Loolu nag nit su la koy defal da ngay toog nga ni kii dafa baax, comprendre nga? Te it mu ngi mel rek man may wax li may wax nekk dëgg, nga may déglu rek, da nga maan waaw dëgg la, man may gën a mën a expliquer. Moom daal loolu laa ne naa ko wax ci moom. Vraiment lii nag dëgg la ci man, barke Cheikhul Khadim, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam ak sutura, barke Cheikhul Khadim. Di gërëm écurie Fass yëpp nag, di leen sant, di sant sama père Abdou Guèye, moom it vraiment suñuy waxtaan day neex trop, mu doon nit ku xam aduna. Ma koy gërëm bu baax, di ko sant, di ñaanal sama papa yi nga xamante ne dañoo jógee ci écurie bi, comme ku ci mel ni sama papa Mbaye Guèye, sama papa Guèye Camara, ñu bari daal ma leen di ñaanal. Kat yi mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax, moom it day waxtaan ak ñun di ñu jàppale. Di sant sama père Assane Mar bu baax, di sant sama père bopp, sama xarit, koo xamante ni li ma koy dama ko sonal trop trop trop. Démb rek maa ngi déggante moom, ne ko maa ngi ñëw sa kër, moom moo may invité ndogu, mais xam naa yenn détails yi moo tax dew ma. Muy père Thierno Dramé, sama papa la, sama xarit la, sama gaañ la, sama lépp la. Maa ngi koy sant bu baax, di nuyu soxnaam yi, di nuyu doomam yi, di nuyu ñëpp daal. Di sant sama père Assane Mar, di sant père Ba, di gërëm, di jox nuyoo sama mama Soda, di ko wax ni lépp moom la, jàpp na ci bu baax. Fii ñu nekk nag mooy Mor Connection. Fii dafa war a gën a law, gën a yaatu, dem ci kanam.
Moom ay frère am ñëpp di ci jàpp. Yore Thiam mooy pay jàpp ci affaire yi ba fii. May gërëm As Thiam, di gërëm Baye Zal, Serigne Thiam, ñoom ñëpp, Mafal, famille bi yëpp ma leen di gërëm. Di wax ne dafa am suñu benn waajoo xamante ni nag der la, ñu koy wax dab Lamine Ndiaye, moom ak Thierno. Chaque jour dañuy xeex fii man ak ñoom, parce que ñoom dafa am lu ñu bëgg te man bëgguma loolu. Chaque jour bi jot maa ak ñoom dañ koy yëngal. Ma koy bëggee bu baax, di gërëm xaaxa, di Kayta, Mbay Mbooj, Prince, ñoom ñëpp ma leen di bëggee bu baax a baax. Di wax ni yow mention spéciale, parce que lii nii li ma koy am bariwul, moo tax su ma ko amee rek foog ma profité expliquer ci yii nii yëpp, waaw.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la, boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.